Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Suba ngental sin waala foo jaar cing cing yi bari. Gris Bordeaux moom jox naa ko dernier avertissement.
Gris Bordeaux.
Daan rek.
Wala.
Mbaaba.
Daan Baba.
Mbaaba mbaa jël feet.
Gars yi nee nañ carrière am comme terrain football 11 11.
Waaye jëlal ki ma ko naan, xoolal, jëlal ki ma ko naan ga, jëlal ki ma ko naan daan rek waa ba xam nga ne Zarko du ñeexu ñebe.
Déedéet.
Waaye nag bu daanee Zarko. Wëpp wëpp wëpp.
Bu daanee Zarko.
Këram laay añee ji moom encaissé. Dem rek nungoo encaissé nag.
Macha Allah.
Non, Gris daan na Zarko lu ne la. Mais bala koo daan.
Du yomb de.
Wëpp wëpp wëpp, Zarko neexalul kenn yow.
Déedéet.
Zarko rek ngay gis si mbër mu topp 32e mi topp. Zarko boo ko jàppee mystique xamoo ko, boo ko jàppul mystique xamoo ko. Zarko mu watu ne laal kurus. Ah, Gris bopp mbaam.
Oh. Day day la.
Gris am nga problème de.
Macha Allah, am na solo, mais est-ce que ni muy signature noonu la war a bëre Gris?
Première signature ba daa lemu. Lànk bañ a wax. Ba ma génnee wax na wala waxul?
Wax na de.
Ah, xaayaan ku tëgg sër.
Macha Allah.
Balla Gaye mii di cuq cuq la, ba ma ko nee boo jëlee avance bi xam jël na wala jël.
Jël na.
Jël na Siteu bi ma bëgg de.
Bañ a jël.
Ah, xaayaan ku tëgg sër.
Macha Allah.
Man la komee.
Combat coow Talfa Pokola.
Talfa Pokola dañ ne woon am na ko gaañu.
Loolu lan waxoon de, ba nii sax rumeur yooyu mi ngi
waxoon. Kenn gaañuwul.
Bataille psychologique.
Kenn gaañuwul, buñ gaañoo promoteur baa fa jaar. Mo yow may ñu yow yéen bu ngeen ma dégloo rek léegi ma jënti leen. Man damaa xam si waañ wi, xam si mbedd mi. Moo tax ma garaaw. Am na promoteur yu bëri ni duñ ma nuyu.
Ah.
Mu ñoo xam.
Luy waral lool?
Ñoo kan ak bawol ba fay jaay ke nañ ma xaar seen buntu kër.
Macha Allah.
Moo yow bàyyi ma yow. Stade lañ xamante ma ak ñoom, nañ bàyyi xel loolu. Très jëy Mouhamadou Rasulullah li leen Yàlla jox mën na ma kaa jox te du ko wàññi dara. Te jox leen ñoom it.
Macha Allah.
Nañ bàyyi xel loolu. Fii lañ toog ba am. Kenn judduwul indaale. Mais nit ku ñuul moo mel noonu, bëggul ku koy wax dëgg. Man boo ma nuyoog boo ma nuyuwul la may wàññi. Waaye chaque jour ma génn dégg wop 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 wop, sa xol di neex te doo xam seen tur.
Macha Allah.
Waaw, loolu ku mu doyul dara dootu Mango nag mënoo yëg macc lépp.
dara dootu la doy.
Nit it mënoo jóg ñëpp bëgg la.
Déedéet.
Xaayaan ku dëgg.
Xalangu dajut suuf.
Xala nga dajut suuf, mais Aziz Ndiaye fi muy jële gaay ma ngi koy laaj waaye pom du new.
Comme du new, ay jaaxal na ma de.
Gaynde Ndiaye lay sant nag.
Mais li jaaxal gars yi mooy le 19 le 20.
Lépp Géejawaay lay xewe nag. Dëgg neexul, gore leen loolu. Ah.
Macha Allah.
Lépp gore Géejawaay lay xewe laa bëgg a dégg.
Lépp Géejawaay lay xewe. Lu tax nga wax loolu la?
Aziz Ndiaye kan moo ko ci dàq tëgg si làmb?
Gisuma ko.
Waaw, naa bàyyi ñi si des kon boo ko fi tuddee dañ naan waa da ngay politique rek. Ay der rek a fi dëkk.
Mais suba gars yi ngi wax lamb yi ay grand combat beeg petit combat, mais face to face bi.
Benn laa koy ñamal moom Aziz, dimbalil journaliste yi, xoolal niñ sonnee si combat bi. Dëgg neexul. Xaayaan ku dégg séeréer.
22.
Saxaar lu mu fees fees, Aziz am fu xott gerte xaj. Mayal gars yi akatirement ñu dugg.
Waaw.
Bis boobu plaisir boobu mooy ñu dugg. Mais di déglu sa ginnaaw googu ñu naan la ay diw mee sa média bi ak média bi bu si def loolu.
Ndeysaan.
Yaral ñëpp. Yor ñëpp. Te du la tere am. Boo mënee maye ay millions nag, te munoo maye ak mbaax. Xàmmeetuma loolu.
Macha Allah.
Aziz gën a la continuer, taalibe Seex day baax. Mayal gars yi ku ne autorisation mu dugg. Nga fette leen benn côté def ak huis clos, heure boo nee ñu dugal ñu dugal. Yéen tamit heure bu mu leen nee nañ dugal, dugal leen heure boobu. Bu mu leen gën a gore.
Am na solo.
Mais dem di toog ci barrière moom loolu amul fii de.
Amul fii. Macha Allah, kontaan nañ ci yow, looy tàggoo?
Dëgg neexul.